Ñu daal di ñëw rek ci point de presse bi nga xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko amaloon ni ku keroog, génn ci nag ay kàddu yu am solo. Ñu jàpp ci rek li nga xam ne wax na ci jëmale ko ci li nga xam moo di finance publique bi, maanaam koppar yi nga xam ne wax na sax ba naan Sénégal am na bor boo xam ne buñ ko xaymaa, maanaam xale yi nga xam ne dañuy door a juddu sax, ku ci nekk war ngaa joxe 900 000. Mu nekk bor boo xam ne takku na lool. Nañ dem seetaan élément bi, ñëw daal cee gën a mën a xuus.
Mbir mi dafa am ñaari pàcc. Dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi. Loo génne rek war nga koo bind. Nga jël 100 bind ni 50 laa jël. Loolu war nga askan wi. Beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poche. Dañ ci gën a génne ay détails ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la. Waaye foofu loolu fu mu jóge? Xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Il faut ñu wax ak ministre des finances. Doo ko woo, ma laajte numéro mu woo ko ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu azalaay, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem? Ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytuwul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee. Defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii. Ñi jaar fii ci ministre des finances di Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko. Imma ñu ne demewut nii, nañu génne les preuves ndax écriture yaa ngi fii. Man dama cee am nakaru xol parce que ñàkk bëgg sa réew mënul weesu li. Maa ngi koy wax fii ci mandat bi, sàcc ak détourné du fi am, wala ku ko defit sa place ñëpp xam nañ ko. Jël loo moomut du fi am. Orienté mbir yi ci lu dul farata du fi am. Te kuñ fi tabb di nga liggéey ba mënatoo. Kon loolu rek la askan di xaar ci ay njiitam. Waaye njiit ñi la ñuy xaar ci askan wi mooy suñ leen woowee ñu wuy si ko. Ñaar yooyu bu dajee rek ci diir bu gàtt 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 dinañ soppi suñu réew ba nit ñi jaaxle. Kon loolu lu mën a ne la lii ñu wax ni teg.
Macha Allah, mu nekk kàddu yu am solo. Assane, ñoo ko déggandoo. Dégg nga kàddu yi nga xam ne ki nga xam ne moo di premier ministre daal dina ko yëkkati. Ana ban jàngat rek nga ciy andi?
Waaw, jàngat bi de jàngat la bu am solo rek, comme que dañ leen dénk réew mi, ni leen doxal leen. Yéen a doon wax naan man ngeen, man ngeen, réew maa ngi noonu, doxal leen. Ñu tàmbali, ñu wàññi ni wàññi nañ dund bi. Sénégal yi taxaw ni leen wàññi ngeen dund bi kat, mais Sénégal yi respecté wuñ ko. Jamono jooju ñu ñëw, ñu fekk réew mi nekk ci ay jafe-jafe, ñu ñëw tàmbaleeg ñun di ñot ñoti rafet, ñoom ñu rafetal, ñu nañ taxaw wax leen réew mi li ko tee dox ak liñ fi fekk. Du lekk sax, maanaam nit ñi dañuy jël xaalis Sénégal bi di ko luubal, weesu nañ foofu. Dañuy dem ba bitim réew di leb ci seen tur di indi te duñ leen ko jox. Loolu nag képp ku ko def it, ñu bëgg ci ay leeral ak ministre yi nga xamante ni war nañ cee indi ay leeral, ñu ñëw pour leeral ko. Lu may loolaat, ministre de la justice wax na ni yoon dana ci def liggéeyam pour képp koo xamante ni taq nga ci loolu nga xamante ni am na. May wax rek ni waa APR ñi ñu dénkoon réew mi wala boog Benno Bokk Yaakaar, bis bu ñu leen woowee nañ assumer seeni responsabilité, def ni waa Pastef. Ndax da ngay gis xale Pastef ñu jàpp ko ci kaso bi, ni ko neel rek Ousmane Sonko ma sant, ñu bàyyi la nga dem. Mën nga si am neexal. Nga lànk ni Ousmane Sonko tëqewu si, laalewu si, samay responsabilité ne man, ñu tëj la si kaso bi. Ñëpp dañuy jël seeni responsabilité. Ba si Ousmane Sonko bi ñu ko téyee moom it ak ñoom président Bassirou Diomaye ak ñoom ñëpp, kuñ si woo da ngaa jël say responsabilité. Kon nag day rafet ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénkoon, ñuy def, ñuy doxale noo xamante ni jàpp nañ ni du doxiinu li ñu leen dénkoon. Suñu demee ba si kanam yoon, nañ jël seeni responsabilité, nañu leeral fañ dugal lañ leen dénkoon, wala bu dee jëf juñ jëf, ñu leeral ni ñun kat ñoo jëfoon lii te lii taxoon ñu jëf ko.
Wul ni dañoo nekk ci njàqare wala.
Voilà, bu dee lu jëm si problème nga xam ne jëf joo jëf la judut yoon, nga ni lii man maa ko jëfoon, lii a tax ma jëf ko, ñun la lii la si yoon wax. Bu dee loo jëloon te moomoo ko, nga ni lii de maa ko jëloon waaye fii laa ko def, ñu xam. Mais nag buñ la woowee di la laaj ay argument, nga naan président Macky Sall ma waxoon lii, président Macky Sall ma def loo lii, président Macky Sall laa def ni, président Macky Sall nii, xam nga ni dem na. Loolu laa bëgg ñu bàyyi ko ci réew mi. Gis nga réew mi léegi da ngay gis koo xam ne day toog di tuumaal koo xamante ni leer na ko ni du ko tontu. Kon nañ bàyyi loolu. Képp koo xamante ni ñëw nga ñu laaj
Da ngaa gis ne Sonko li muy wax nii day tuumal ki nga xam ne moo di Macky Sall.
Non, waxuma loolu de. Comme ça bu ñu woowee ñoom Mame Mbaye Niang exemple.
Ah, ok.
Ñu dem ba àgg naan waaw, président Macky Sall moo ne ma woon.
Nañ jël seen responsable ñoom daal.
Waaw, nañ jël seen responsabilité. Bu dee digganteem ak Ousmane Sonko, na jël responsabilité ni ko maa def li ma def, expliqué ko. Bu dee digganteem ak Prodac ak yooyu, mu jël ay responsabilité am. Bu dee keneen ak keneen kuñ si man di woo, bu dee wàllum ndox meeg mbënd meeg wàllum nangam ak nangam, ba si Lat Diop mii na jël ay responsabilité am. Mu wax ni lii maa ko def, expliqué la ko say topp topp ko sax. Waaye ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Yal na leen Yàlla setal. Loolu lañ leen di ñaanal, ndax ay jullit lañ te yéene wuñ si kenn kaso, yéene wuñ si kenn nit ñu ne yow yaa yàq réew mi wala yaa toroxal réew mi. Mais nag li fi amoon, ñoom buñ ñëwee pour bëgg loola leer, wax dëgg Yàlla kenn mënu leen koo bañal. Kon nag ñu ngi ubbi seeni bët di xool ba xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam. Waaye daal képp kuñ ci woolu, jëlal say responsabilité, nga bañ see tudd président Macky Sall, bañ see tudd kenn, nga jël say responsabilité yow def li nga war a def. Président Macky Sall moom lay wàllam dana ko lijjanteeg ñoom.
D'accord. Oustaz, ana ban jàngat rek nga ciy andi le fait que rek ñu xamal ñu ne Sénégal dafa amee benn bor boo xam ne takku na?
Waaw, non, bu fekkente ni lii président, premier ministre, PM monsieur Ousmane Sonko wax, li muy tekki rek mooy waa APR dañoo lëndëmaloon. Loolu rek lay tekki, tekkiwul dara li mu wax. Su fekkente ni dem nañu ba tudd lu tolloog valeur u 15 000 milliards yoo xamante ni après bu ñu ko xoolee dañuy wax ni ñun ñi ñëpp ku ci nekk am nga 900 000 francs boo xamante ni yow war na mi ngi gàllu ci sa ndodd, nga war koo fay. Ñoom ñoo koy defoon, waa APR. Ah, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo laaj réew mi bañ jox leen ko, carte bi daa war a leer. Ñoom ñoo laaj réew mi, war a doxal réew mi. Xaalis bi ñu wax ni moom la gaa yi luubal, Assane, kenn du ko jox de. Ah.
Loolu luubaluñ ko de.
De moo loo xam ne jaarul trésor public.
Loolu bor la. Loolu bor la.
Bor bi ñu leb.
Mooy 15 000 milliards.
15 000 milliards yi.
Waaw.
Xam nga affaire yi dafa am ñetti chiffres yu ma ci dégg, Modou.
Mooy?
Yu ma xaw a jaaxal.
Waaw.
Dégg naa ci 1800 milliards.
Waaw.
Dégg naa ci 650 milliards.
Waaw.
Dégg naa ci 15 000 milliards.
Ñett yëpp am na, waaw.
Waaw, xam nga yëpp, Modou, soo amee te ñu ne loolu jaarul ci trésor public, xaalis bi nga xam ne ñun ñoo ko moom.
1800 milliards yi.
Mais c'est trop.
Waaw, moomul trace.
Yoo xam ne amul trace. Kenn gisu ko.
Yooyu dafa amul trace.
600 milliards yi.
Waaw, 650 milliards yi.
Dañ ko waroon jël loo xam ne dañ koy dundee 2024.
Waaw.
Ci trimestre yu njëkk yi.
Waaw.
Trimestre bi.
Waaw.
Ñu lekk ko. Dañu expliquer, non, lii la Sonko wax démb, dama koy laaj li Sonko wax après.
C'est ça.
Ñu lekk ko balaa 2024.
Très bien.
15 000 milliards yi.
Waaw.
Mooy bor bi. Loolu.
Léegi nag bor boobu noonu, léegi après Modou, ci kan lay dellu? Merci beaucoup. Kon moo tax ma ne la li Ousmane Sonko wax, man ni ma ko déggee, cela veut dire que ni waa APR kon ñoom li ñu fi bàyyi du lu leer waaye lu lëndëm la. Man sama déggin loolu la, Assane.
Waaw, loolu la, waaw.
Franchement parler. Léegi bu fekkente ne looloo am, ah, carte gi dafa jar di leeral. Gis nga Sénégal, bu ñu bëggee mu dox, soxna Didi, lépp nañ koy teg ci carte muy leer, nañuy jub di jubal di jubanti. Parce que ne gis naa benn journaux boobu sax dana démarrer pas ce mandat avec mensonge, du ma ko dérouler ak mensonge, du ma ko terminer ak mensonge. Lii monsieur Diomaye, président de la République, wax, loolu day mooy doxal askan, loolu mooy doxal société, loolu mooy doxal entreprise, mooy lépp looy wax, soxna Didi, na doon loo xam lu dëggu la, mu bànd ak bañ a ànd ak ay kàcc, bañ a ànd ak wax lu dul dëgg, bañ a ànd ak di nax nit ñi, bañ a ànd ak di jël alalu nit ñi, bañ a ànd ak di tromper nit ñi. Fi mu toll nii nag, ñoom dañoo teel ci démarrage. Ki teel ci démarrage nag, Bambi, nee naa attaque bu mu mën a doon, nit mën ngaa jékki-jékki rek jël xeer sànni, mën ngaa jël xeer sànni nu mu la neexee, waaye ñoom tollaguñu foo xam ni ñaa ñi ngi mentionné. Attention, nguur kenn du ci nekk ba pare bañ ko la attaqué. Ñoom tam gis nga nit ku giite foo ku giitu ci yoon, olof day wax ni ku giitu ca kanam foo jaar ñun laa, ngeen baal ma ak ci kàddu gi, ku giitu ci kanam foo jaar ñun la sataadu rëy wi. Jubluwuñ ci dara, mooy yaa giitu, ku giitu am loo giitee. Li am solo daal mooy côté bu ci côté boobu, ah, Sonko génn na wax, teg na ci taabal ji.
Ba seen duñ ne lu am solo, ñoom nañu fexe ba suñuy weddi nañu jëlaat ñoom it lu leer teg ko ci taabal ji, wala bu ñuy dëggal nañu jëlaat lu leer tam teg ko ci taabal ji. Xaalis boo xamante ni jël nga ko ci turu état te jaarul trésor public, loolu moom c'est à révéler. Dëgg-dëgg lu ñu war a topp la ba xam fan la janax di mujjee caas. Li am solo daal mooy ñun ñu ngi toog di déglu, ñu ngi ubbi suñu bët di xool, parce que livre blanc APR ñoo ko waxoon, wane seen bopp, ñoom dañoo set wecc. Sonko indi na livre noir, cela veut dire que ni yéen li ngeen setaloon ngeen seen bopp, waaye buñ ko xoolee ba ci biir yéen da ngeen a takk. Yaa ngi dégg Assane, APR ñëw.
Waaw, livre yoon danañ da koy saytu, maanaam tëqalaguñ leen quoi.
Waaw, dama ni ba fu muy teeree lii nii, ba fu muy teeree. APR dégg lu ma wax, dañoo génne livre blanc. Gis naa benn journaux boo xam ne moom livre noir la wax ni moom la Sonko mentionné ci ñoom. Cela veut dire que ni Assane, foo déggee noir am na lu fa lëndëm.
Waaw, jiñeeguñ leen dara de.
Ñaan Yàlla mu
Dañu yoon da koy saytu.
Jiñeegu leen dara, waaw.
Waaw.
Li ci war dinañ ko def, maanaam jiñeeguñ leen dara.
Waaw, mu ngi ci yoon bi de.
Est-ce que tey yoon, comme Assane wax léegi, ndax nee na dañ ne yoon da koy saytu, mais est-ce que tey dina mujj fenn?
Waaw, balaa may ñëw ci sa question, nga may ma ma salutare PM, premier ministre Ousmane Sonko, ci kàddu yi rafet yi mu wax, ci kàddu yi am solo yi mu wax, ci génn fi mu safee, ci génn fu mu ñoree, ci génn fi ñu ko bëggee ak fi ñu ko namee itam. Ndax non seulement ñu ngi jublu ci ay élections législatives, ma ñëw ci ay waxam, wax na ci quatre aspects ci sama gis-gis bu gàtt. Certes, bi mu ñëwee ci ñu war a saytu bor yi Sénégal am, li ñu war a fay itam, ministre de l'intérieur ñu ngi koy nuyu au passage ak ministre yam toogaloon itam, kàddu yëpp rafet, lépp am na transparent. Ndax naw sa bopp ak gëm sa bopp ak yaatal ak wane un bon exemple. Ousmane Sonko, yaay gor, yaa sangu ba set, taxaw ne kaa leen ñu sangu. Waaw, te yal na la Yàlla saxal ci lancé bi, lancé bii nga jëm, Yàlla bu la ci dara tàqar, Yàlla bu la ci génn dara, Yàlla bu la ci dara traumatisé ba nga génn ci wala nga dund leneen lu dul lii ngay dund, te yaa ngi dund charia, te yaa ngi ci yoon bi. Di rafetlu itam wax na ak askan bi, muy ñun ñi nga xamante ne ñoo ko far, peuple sénégalais bi ñi ko faloon bañ am tey ñoom majorité, te ñu ngi leen koy ñaanalaat. Man itam maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla mayaat majorité boobu ci biir assemblée, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Expliqué na tam li tax réew mi taga témbe, maanaam taxaw, ndax askan wi ñoo leen fal te dañoo ñëw fekk Sénégal nekk ci guuta. Bi ñuy jël réew mi, dañoo fekk réew mi lëndëm, courant coupé, wax la dégg la laaj, fekkuñ ci kees dara, fekkuñ ci réew mi dara li ñu war a dundee, ba tax tey xale yi di continuer dem ci gaal gi parce que dara doxagul. Avoué na, nangu na ay responsabilités am, nangu nañ ne dara neexagul, ndax fëgguñ seen dënn, bàkkooñ te waxa dëggalaat na boppam tamit lañ ñu diggoon, ñu ngi ci yoon bi te dinañ ko def, dinañ ko respecté. Jëlaat exemple ci jëmmam, jël ko ci président Bassirou Diomaye Faye, son excellence, Yàlla na yoon bi ëna oyof. Nee na moom ci boppam sax bu teguwul ci yoon nañ ko gàgganti, su juumee wala mu luubal nañ ko oo. Kon ki def loolu mooy gor, mooy faaris. Kon kooku noonu wane na un bon exemple, wane na ne feuille de route am dafa leer nañ, tubaarkàlla. Kon na ñëpp leeral, c'est le moment. Li may bañ rek, li ma fi waxoon la fois passée, mu bañ a mel ni comme CREI. CREI yi amoon na fi, menum Karim Wade lañ fi ciblé woon. Certes amoon na, mais Karim a fi gën a siiw, moom lañ fi emprisonné woon, xëy exilé ko 2 heures du matin pour un détenu pour l'histoire du Sénégal. Man boog fekkew ma Senghor, mun ma cee wax naam, fekkew ma Abdou Diouf, certes juddu naa, mënu ma ci wax ci démbam, mais nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade ak président Diomaye, luñ ma ci laaj ma wax ba ne saay, ndax fekkee naa te maa ngi gis, maa ngi xool, maa ngi jàngat. Donc kon président, monsieur le ministre Ousmane Sonko woo na naar nag ci guuxum soow. Kon yéen ñi ma ko sañ a wax, yéen waa APR, ku amul courage ne avoué ñoo ne man sàcc naa wala lii laa jël, loolu la leen woo de. Ku taq wala nga luubal wala nga nanga wala nga jël, mais ñëwal nga avoué li ngeen di laaj ak li ngeen di saytu. Man kat maa jël tant de millions, kër gee ma am lewu ma, sama salaire mayu ma ko, damaa rëtëmbal, damaa sàcc, damaa def lii, kër gaa ngi noonu nag, jël leen ko, moo ma gën a tëdd kas. Waa gor gu ne gor nga, waaye mënoo sàcc, avoué woo, ñu tëj la. Waxkat yi ak soskat yi ak naafeq yi ak narkat yi ñu taxaw ne dañ koo politiser. Gis nga réew mi ñu nekk ak li ñu def, dara politiser wuñ ko. Ousmane Sonko wax na ko ci biir wax, nee na am na ñu ne dafa yéex, enquête bi waroon a jub bu yàgg, wala am na ñu naan suñ wooyee diw parce que dañuy fayantoo. Fayantoo amul. Man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu doon fayantoo, ñett lay njëkk a woo, du ma tudd seen tur, yéen a ma leen gën a xam. Ñett lay gën a woo, lay njëkk a woo, wala ñett loo xam ne lay jëm oowaat leen, wala ñu rabalante ak ñoom wax, wala mu dugg ci affaire de justice, wala mu joxe ay ordre wala nangam. Mais kii ma gis dafa neutre. Kii ma gis du moom mooy jox ministre de l'intérieur conseil, du moom, du président. Man j'ai vu que ni ñu maandoo ngi nii, ñu neutre, dugguñ ci ay dossier, accusé wuñ nit, sosaluñ nit, tuumaalu nit, laalu nit. Mais képp ku yoon oo, demal nga justifié wu, nga leer, loolu c'est clair. Wax nañ ko ci seen biir wax, kenn ku ci nekk buñ la ooyee wax di nga am sa avocat, dinañ déglu avocat ba.
Avocat boobu bu la plaider setal la ba juge ba wala ka lay juger xam ne yow kat lii la sa avocat plaider set na ak yow lii nga wax nii set na, seeni wax cumulé na. Waaw, mais duñ ci tëj kenn, duñ ci ne kaay kenn da ngaa war a fay la wala da ngaa war a fay la wala yaa sàcc, parce que jàpp ma ne yuuxoogu fi kenn sàcc, jiiñul kenn. Tey am na ñu ma gis ñuy titre seen page Facebook, am na ku nekk di wax leen saf Ousmane Sonko dafa ñëw pour venger wu, dafa ñëw kuy defantu, mais Sonko ñëwul pour venger wu, ñëwul pour defantu, parce que askan bi ko fal ñoo ko laaj lii. Ndax Macky Sall bañ ko falee, waa Y'en a marre dañ ne koon ñett lañ lay proposé, na kër yi ñëw, na ñoom Karim Wade leeral seen double nationalité yi na leer. Moo tax tey Karim lu ko yàqal ak lu tax mënut a bokk ci leen double nationalité boobu la. Kon nag mu ngi ci yoon bi ak gouvernement bi yëpp, ñu ngi leen di salutaire, di leen wax njokkoo njal, yoon bi ngeen jël foofu la. Lépp lu waaye def, ñi war a fay impôt nañ ko fay, ñi war a amee bor nañ fay, ñu luubal nañ leen woo, lépp lu xew ci réew mi. Tax lii nii transparence weesu ko. Nguuru Macky Sall amuñu woon lii, dañ doon namm président, dañ doon namm premier ministre, mais président boo xamante ne da ngay génn di wax ak say askan fii, di wax ak say journaliste, ministre ba nazalika nga toog fii ci réew mi di wax ak say journaliste, di wax ak askan, di leen jox ay compte rendu. Lii leer na te Ousmane Sonko def na appel tamit pour ñu falaat leen ci assemblée bi, ñu may leen majorité pour liggéey bi dox, liggéey bi avancé ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Alaaji Modou, ana ban jàngat rek nga jàngatee kàddu yi nga xam ne moo di Ousmane Sonko?
Modou, li ma wax bëri na set pour wax la li nga wax, ndax dina mujj fenn wala du mujj fenn? Ah kañ, dina mujj fenn. Waaw, dina mujj fenn, ndax wala cin bokkul safin de. Gis nga ñi dem ak ñi fi toog duñ benn. Li taasukat bi du waan ndey duñu benn, bàyyi duñu benn, looloo fi ne. Gis nga fii nii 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 nii, ku ñu oo muy man ak keneen keneen, ñaanu ma ko Yàlla, ma tax ko ba liggéeyu ma, yor ma ci liggéey gouvernement. Yaa ngi dégg? Billahi wallahi tallaay, bindal téere li ma la wax, benn dossier fii ji ci problème yi duñ ko dugal tiroir. Lépp lu fi waaye luubal, barki Seydina Muhammad, dina leer ni sonal ba pare dinañ la titre di nga weeru. Li maa la ko wax.
Espérons que yoon dina def liggéeyam te yoon yàlla na def liggéeyam. Alaaji Modou, ana yan jàngat rek ngay amee ci kàddu yi nga xam ne PM yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam moo di Macky Sall, dem tama ne Macky Sall waxul woon askan wi dëgg?
Waaw, ci point yu bari mën nañ jàng, ci point yu bari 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 bari, ndax soo xoolee premier ministre li mu wax démb ak gouvernement am, daanaka président wax nañu ko bi muy def discours adresse à la nation bu mujj bi. Wax na non maîtrise de la dette, wax masse salariale, wax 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 ba ne yoon dina def liggéeyam ci niveau de responsabilité yëpp, que ce soit administratif, que ce soit politique. Yaakaar naan responsabilité administrative yi moom la ñu premier ministre Ousmane Sonko wax ñan la, mooy Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba yi nga xam ne ñoo nekkoon ministre des finances. Responsable politique bi nag Macky Sall la, te ñoom ñëpp tudd nañ leen. Te Ousmane Sonko nee na dañoo war expliquer. Xam nga Sénégal du neex a defar, ndax xam nga Sénégal du neex a defar, intérêt personnel dafa primé ci intérêt commun. Maanaam nit ñi li jëm ci seen bopp dañ jël teg ko ci li nga xam ne moom la askan bi war a jëriñoo. Ndax man su ma jàppoon dañoo nekk ci réew mi normal, kii wax Ousmane Sonko la tudd, waaye nekkul Ousmane Sonko himself, nekk Ousmane Sonko en tant que Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafay wax en tant que premier ministre. Ndax li tax lee wan ne bu nekkoon dafay wax en tant que chef de parti, day dem comme tey ni mu demee Grand Théâtre wala ni muy demee feneen ci rencontre politique mu waxee fa noonu. Kon boobaa dañu naan Ousmane Sonko homme politique moo wax. Mais ki wax démb, c'est le patron du gouvernement, ki nga xam ne moo njiite ministre yi, moo taxaw di wax ci les finances publiques. Li mu wax dafa leer, dafa ne tuumaalul kenn, dañu gis ay manquement. Manquement yi xam nga mooy lan? Ñu wax ko ci olof bu gën a terre à terre. Dañoo nekk ci UEMOA, mu tënk ay réew, ñu ne réew yi bu ñuy leb mun nañ leb ba àgg fii. Parce que comprendre nga, mun nañ leb ba àgg 70% de leur nangam, de leur PIB wala nangam, foofu lañ mën a yem. Boo àggee foofu waratoo leb. Ma def ko ci misaal bu gën a gàtt, ñu ne Bambi mi nga xam ne dafay business mën na leb, waaye Bambi li muy leb du weesu 10 000. Bambi moom heure bu àggee 10 000 rek moom Bambi moom mënatul leb un franc. Ñu tënku ci charte yooyu noonu. État Sénégal di leb, di leb, di leb, di leb, di leb, di leb ba àgg foofu. Xam nga bu àggee foofu mënatoo leb. Léegi ñoom pour lebaat, ñoom ñu ne àgguñ ci 70%, àgguñ 10 000. Ñu ne leen fan ngeen toll? Ñu ne ñun de 7000 lañ lebagum. Bi ñu ne 7000 lañ lebagum, ñu lebalaat leen. Te 7000 yooyu ñu leb noonu, maanaam 1,8 milliards yi, non, astafurlah, 1800 milliards yi Oustaz di wax, foofu la duggee. Ndax xaalis bu ñu leb la te dugaluñ ko ci finance publique yi. Waaw, xam nga Sénégal nekk ko benn nit rek moo koy lebal. FMI da koy lebal, Banque mondiale di ko lebal, Banque africaine de développement di ko lebal, ay bailleurs di leen lebal, keneen ak keneen di leen lebal. Dafa am ay Assane, dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo yor alal ci réew mi.
Mat naa leeral, man pour man benn réew.
Déedéet, déedéet, déedéet. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo yor alal ci réew mi. Par exemple, dafa am ay comme par exemple yu mu nekk milliardaire, nga bokk ci institution yoo xam ne dañuy lebal réew yi xaalis. Voilà, léegi ñooñu mën nañ la lebal 500 milliards. Mais xam nga ko bu nit bu la lebalee 500 milliards, defal la taux d'intérêt bu 5 % sax, yow maanaam intérêt boobu noonu dafay bari ba nga xam ne yow ci nga am sa xaalis, sa xaalis ci noonu lay tourner. Dafa am yooyu noonu. Léegi nag dafa am ay fonds yoo xam ne nekkul benn nit rek moo leen lebal, ñu bari ñoo leen lebal. Léegi Sénégal fi faux bi nekkee mooy biñ demee ba àgg fi ñu war a limité ci leb, ñoom ñu déclaré ne àgguñ foofu. Comme misaal ko, bu nekkoon 10 000 la comme ci BAM bi, ñu ne ñoom 7000 la ñu lebagum. Xam nga kon mën nañ lebaat 3000. Ñu ne waaw, comme 7000 ngeen lebagum, mun ngeen dem lebaat 3000. Ndekete ñun àggoon nañ ci 10 000 yi. Léegi boo lebee 3000, boru 13 000 ngay am, doo am boru 10 000. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Loolu moo nekk ci bor bi. Bor bi ñu déclaré woon dafa jéggi, maanaam li ñu gis ñoom sur le terrain dafa jéggi. C'est-à-dire que kon Bambi bu nekkoon 10 000 da koy fay 1000 francs par weer, léegi Bambi day fay 1300 par weer, ndax da ko war a fay ci benn durée. Ndax bor moom boo ko defee ci état rek, dañu naan bor bi sur 5 ans la, sur 10 ans la wala nangam, doo ko passé, da nga koy échelonné, ñu ne chaque weer di nga fay nangam. Léegi Sénégal, ndëgam bor bi ñu yoroon, dañu doon wax naan Sénégal dina fay chaque mois 100 milliards. Kon léegi dañuy jàpp ne Sénégal dafa war a fay 130 milliards wala 140 milliards wala 150 milliards, te 50 milliards yooyu il faut ñu wuti ko teg ko ci. Loolu moo tax manipuler li ñu manipuler chiffres yi baaxul. Muy benn. Beneen bi, comme budget prévision la, xam nga budget bu ñu nee Bambi dafa war a dundee 10 000 ci weer ci at mi, kon dañuy naan 10 000 ci at mi, Bambi kon chaque weer dafa war am 800 francs. Ñu ne janvier 800, février 800, ba mu àgg nga xam ne buy àgg décembre day mat 10 000 francs. Léegi yow ñoom ñu ñëw, ñu ne Bambi léegi yow diggante janvier, février, mars, 2400 nga war a lekk, nga war a kii, nga war a dundee. Bambi dundee ko 2400. Ñu dem beneen trimestre, Bambi jëlaat 2400. Ñu demaat beneen trimestre, Bambi jëlaat 2400. Xam nga Bambi 2400 moo dese ci at bi. Ok, léegi Bambi ne jox leen ma 4800. Ñu ne ko loo doy 4800? Mu ne non, li may dundee 2400 yi may dundee fii ba janvier ak yeneen 2400 yi may dundee janvier, février, mars. Ñu jox Bambi 4800 yi, Bambi lekk ko ci benn weer bi. Léegi kay ñëw janvier, février, mars, kooku du am lu mu dundee. Est-ce que da nga baax li ma la ñu dem ci chiffres yi gën a terre à terre. Loolu moo waral ñoom bi ñu ñëwee fekkuñ fi dara, ndax li ñu waroon dundee ñi dañ ko jël lekk ko ba pare. Ñoom bu ñu ñëwee il faut ñu wuti lu nit ñi mën a dundee. Yooyu la premier ministre Ousmane Sonko andi ci table ci. Muy 1800 milliards, parce que 1800 milliards yi bu ñu ko dugalee ci dette bi te ñoom dañ ko dindi woon ci chiffres yi, du mën a feeñ ci budget bi, gisuñ ko fenn. Léegi nag ñu ne nañ ñëw ñu expliquer, tuumaaluñ kenn. Kan moo war a expliquer ku dul Macky Sall ak ñi géroon xaalisu réew mi? Ñu tudd Amadou Ba, tudd Abdoulaye Daouda, tudd Moustapha Ba bi nga xam ne moo ñu nekk ministre des finances, tudd Macky Sall mi nekkoon seen njiit. Waaye léegi nañ ñëw ñu expliquer. Xam nga réew li mbiru chiffre la. Man ñi ma dégg ni ñuy tontu ñëpp xaaruñ ci kenn ñu war a tontu, ndax yoruloo tontu bi. Bu njëkkoon Ousmane Sonko bu waxee 8 heures, 9 heures nga gis waa pouvoir génn. Waaw, mais waa pouvoir dama leen déggagul. Te nag Amadou Ba mu ngi fi, Moustapha Ba mu ngi fi, Abdoulaye Daouda mu ngi fi, te ñoom ñi fi bàyyi chiffres yi mun nañ génne mieux. Premier ministre Ousmane Sonko dafa ne bi ñu nekkee Azalaï boobu jël nañ nguur gi, am nañ droit xool la gestion publique. Dañoo woo Moustapha Ba ne ko ñëwal. Nee na mu ñëw, ñu laaj ko, laaj ko, laaj ko lu ñu koy laaj, muy dem mu ne leen bor bi nag dañoo xaw a modifier chiffre bi. Waaw, moo ko wax, Ousmane Sonko moo ko wax. Mu leen bor bi nag dañoo xaw a modifier chiffre bi. Expliqué na ko, mu ne ñu ne ko kon yéen boo leen ñëwaatoon da ngeen di obligé di continuer di nax Sénégalais yi. Gis nga, en matière de finance publique, économie la, dafa yaatu, ay nit dañ ciy jàng ay ati ati at, nekk loo xam ne mën nañ ko bëccëg di ko teg ci table yi. Léegi li gën a leer, li leer daal mooy Sénégal dañu war a bàyyi di jiital intérêt personnel di ko andi ci intérêt commun. C'est-à-dire que ñi nga dégg ñu naan dafay def politique, commencé na campagne am, pour man ñooñu noonu dañoo am problème. Ndax bu nekkee da nga nekk borom kër di soucier wu ci sa kër nu mu war a doxee, ñu ne sàcc nañu sa dépense, yow waruloo ñëw ne kii day wax rek, da nga war a xool loolu lan moo koy saytu. Léegi nag ministre de la justice ni mu waxee noonu la mënoon waxee. Xam nga man damay dégg xaritu Assane Bougane, dama ko du ma ko tudd tey sax, ay Bougane xam nga mënu wax te du ko tudd, ndax day wax ay toj-toj yoo xam ne yow sa bopp da ngay naan kii est-ce que un yow nooy tontoo ko waxagut, nooy jàppee dara ne damay tontu ko waxagut. C'est problème mu loolu, c'est ñi jàpp nañ point de presse à 16 heures, yow nga jàpp 19 heures, ba da nga obligé wut ab minibus dem toog fa pour xaar journaliste bu ñu génnee nga mën leen jël andi leen sa point presse. Alors que tey mënoon na xaar ba tey mu wax. Moom Bougane.
Mu soulever ay mbir yoo xam ne il faut ñu dellu si ci pour leeral Sénégalais yi. Ousmane Sonko li mu wax nii, xëy na moom Bougane waxoon na ko y a un an ci ginnaaw, ndax Bougane toog nañ mu accuser Mansour Faye 2023 ne dafa détourné 98 milliards ci comptam. Waaw, lu ñu wax ne 1800 milliards yi ñuy wax, est-ce que 98 milliards yi bokk ci woon? Waaye léegi nag moom naka la ko mën a kaasee démb, tey mu ñëw di wax waxi présomption d'innocence? C'est-à-dire que moom te moom amuloon, mu amoon na présomption d'innocence ci Mansour Faye, nga xam ne takk na rajo yi fu ne mu dugg fa. Ministre de la justice ni mu waxee noonu la mënoon waxee. Gis nga, ministre de la justice mooy ministre de la justice de, mais yorul, maanaam moo yor justice bi, mais nekkul moom mooy atte. Dafa am ay juges yuy atte. Ministre de la justice démb, comme ni Assane wax tey, so bu ñëwoon naan Souleymane Diaw nangam diw nangam, kon mun nañ koo porter plainte, ndax loolu du cëram. Léegi nag ñi mu concerné, yoon dina leen woo ñu ñëw ñu rendre compte, ndax réew noonu lay doxee. Mais compte rendu bi moom ci président Macky Sall la war a njëkkee. Nañ ñu wax lii premier ministre Ousmane Sonko wax dëgg la wala du dëgg. Ñu amagum déjà fu ñu téye. Buñ nee du dëgg, chiffres yi génn, ñu am na ñu andi ñoom seen chiffre, ñu def confrontation. Buñ nee dëgg la, yaa xëyte nañu rendre compte. Ndax kon tey sénégalais li ñuy jooy, nga gis ay buggaan naan ay nanu baxal 150. Mais écoutez, nit ki li mu war a dundee soo ko lekkee te jamono bi mu ko war a dundee agsiwul, mais kooku noonu buy yéey xeer sax yow la.
Yow la, waaw.
Bu yéey xeer sax yow la. Ñi ngi wax dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti. Ousmane Sonko nee na dañoo foog ne dëkk bi dañ koy jëlee rez-de-chaussée, ndekk ñun ñu ngi quatrième sous-sol. Ñun kañ la ñuy génn ba taxaw ci kaw suuf si soog a mën a décoller nag dem? Y a un problème. Sénégal daal nañ wax dëgg.
Kon Macky Sall foofu ñëw parce que il est responsable ci.
Waaw, Macky Sall nag, waaw, non, il est responsable. Macky Sall mooy bopp bi.
Macky Sall mooy base bi.
Parce que man li ma jàpp, ministre des finances sax.
Waaw.
Gaw ma mu bëgg am def chiffre yi noonu. Parce que Macky Sall bi yor définir politique bi. Macky Sall bu nga dem a dem a dem ba nekk ci guuta, mu bëgg a décaler guuta. Xam nga décaler guuta bi mooy, gis nga lii nii, même bu fekkoon Amadou Ba moo gagné élection yi, daf ñuy rattraper. Parce que mbiru finance publique la. Te finance publique ay xayma kese la, nekkul xaalis buñ jàllee di ko xool, ay prévision la. Ndax buñ nee tey jii nii ñu ne Sénégal dafa am budget wu 6 000 milliards par an, xam lu ñuy wax? Dañ naan 4 000 milliards yi ci impôt bi lañ koy jëlee ji ak douane beeg taxe yi. Yaa ngi dégg? Ñu ne beneen 1000 milliards yi dañ koy jëlee ji ci partenaires yi. Ñu ne beneen 1000 milliards bi dañ koy wuti feneen. Bu ko defee ñu ne loolu muy 6 000 milliards, ñu ne budget. Léegi ñu ne noonu lañ koy defee, ñu ne ok, 3 mois yu njëkk yi douane dina dugal 1000 milliards. Ñaata ngeen di soxla? Ñu ne 1500 milliards. Ñu ne kon léegi dañuy xool FMI mu abal ñu 250 milliards, keneen abal. Noonu la ñuy defaree budget.
D'accord.
Léegi loolu nag yow boo ko anticiper nga lekk ko, da ngay maanaam ñi koy jamono boobu bu jotee il faut nga wutiwaat xaalis. Macky Sall pour man loolu la. Léegi nag pour amaat xaalis, mais mu falsifier chiffres yi. Bi mu falsifier chiffres yi, ñu joxaat ko xaalis, tey nguuram daanu, ñi ñëw gis affaire bi. Kon dafa war a ñëw mu rendre compte. Dafa war a ñëw moom Macky Sall mu rendre compte. Maa ngi gis na ñu koy takkal ay ndomba tànk fii, affaire climat ak nangam nangam. Macky Sall nañ ñëw mu Yewwi Askan Wi. Bu nekkee mënul ñëw fa mu toog na wax nit ñi dégg. Mu ne bokk ñii wax nañu dëgg wala waxuñu dëgg. Bu nekkee nee nañ waxuñu dëgg, mu génnee ay chiffres ñu teg ci table ci.
D'accord.
Ay borom xel lañu.
Mën a xamaale ay milliardaires.
Voilà. Ñu xool.
Mu def defaree ay milliardaires, dañ leen a xam, nëbbatuwuñ. Mais Macky dafay def ay milliardaires, milliardaires yooyu bëgg a làqatu bañ ku leen xam, te c'est le moment nag li président li Ousmane Sonko wax ñu xam ñu xam ay milliardaires.
Non, non. Non, xam nga état ma daaneel foofu, état niveau de responsabilité la.
Waaw.
Président Diomaye bi muy wax, dafa joxe les grands axes rek, daa di wax ne dina dañ ko leeral.
Waaw.
Mais boo xoolee tey Ousmane Sonko bi mu ñëwee, Ousmane Sonko les grandes lignes rek la joxe. Léegi nee na ministres yi ak DG yi, dinañ ku nekk di nga ñëw ci sa secteur, yow nga wax yañ fa def. Xëy na ñooñu bu ñu accès foofu nag, ci la Sénégalais yi di gën a comprendre que nii ak nii ak nii la mbir yi.
ku xam ne y a des Voilà. Et c'est le moment.
Merci beaucoup Alaaji.